Dikkati naa Octobre rose, weeru xeexu cancer. Vox Populi jox kàddu madame Gomis, mu naan nga la waay yéen ñi nga xam ne da ngeen am wopp cancer, jàpp leen ni wopp la comme yeneen wopp yi, ngeen xeex ak wopp gi ngir seen njaboot, xeex ak wopp gi ngir mu bañ yóbbu seen bakkan, waaye tam xeex ak wopp ji ngir wan ko ni duñu bàyyi mukk ñu nag yow ba wér péng. Le Point ak ci naan man Bougane Gueye Dany kay ma nga doon porte parole ñi am woppu cancer. Le Mandat yéen kaay naan man ci dëjug moomi bàllaago bi la. Turbine yéen kaay naan man keroog ci dëjub soxnaam, moom Bougane Gueye Dany day ma ngay plaider ñi nga xam ne ñoo am woppu cancer, def ko nag ci kanamu premier ministre Amadou Ba. Moom Bougane naan kon Amadou Ba 9 at a ngi nii moom moomi di xeex ak woppu cancer. Li tax ma wax ko nag mooy dama laa gis yow Amadou Ba nga ñëw ak sab insigne boo xam ne nag mënees na ko naatable ak bu Octobre rose. Ma xam ne nag yaa ngi fi mu ne ci xeexu cancer gi. Bougane naan kon xeex gi bu leen ko wàcc de, def leen lu ngeen man ngir wàññi ñi nga xam ne ñoo ciy faatu. Am ngeen moyen yi, mën ngeen ko. Waa Grand Place naan man moom jiital gëm sa bopp daal dinay waxal ñëpp ñi nga xam ne ñoo am woppu cancer, naan leen seen responsabilité la yéen nguurug Sénégal, ndax na képp koo xam ne yaay sàmm, lépp loo xam ne moo jot ka muy sàmm moom moo war faj ko. Naan leen bari na ñoo xam ne am nañ woppu cancer ci réew mi, su weesoo ndogalu Yàlla goo xam ne wàcc na seen kaw, ñàkku faj ak prise en charge boo xam ne baax na daal dina koy waral. Naan kon maa ngi lay yóbbu ci président de la République Macky Sall, di leen wax ngeen def seen kéemtalaay kàttan ba wàññi ñi nga xam ne ñooy faatu ci woppu cancer gi. Am ngeen moyen yi te mën ngeen ko, soowe leen bakkanu doomu aadama yi. Moom Bougane naan wopp gi na ci ñëpp yam ci réew mi, na oyof, waaye faj gi it nay teel ci réew mi balaa muy avancé. Def leen ay campagne de sensibilisation, wax lan moo tax nit nag mën a taxaw dëgg-dëgg ngir am woppu cancer ëllëg. Def leen ay campagne ngir wax dëgg-dëgg nit yi buñ yëgee lii seen yaram nan dem saytu ji xam ne cancer mi ngi leen di dugg. Teg leen ay programme ngir nit ñi mën a xam dëgg-dëgg lan mooy woppu cancer. Bougane Gueye Dany naan leen lii mooy dëgg. Walf Quotidien naan leen fi mu ne day fisc bi dafa daal di ñàngal fas kanamam. Ñi ngi def ay redressement yoo xam ne fi mu ne entreprise yi doy na waar lool. Fi mu ne bu entreprise suuxee nag bu mu leen yéem. L'Enquête Quotidien naan man fi mu ne nag ku nekk ministre ci réew mi bu mu leen yéem. Ay surprise yu rëy rëy moo war a am ci gouvernement goo xam ne ñu ngi ko war a taxawalaat ci réew mi. Yéene kaay bi naan man équipe bu yees bii tey altine gii boo moytul dina yemb. Ay ministre yoo xam ne yu ñu ràññee woon nañ ci gouvernement gi ñu génn, soo moytuwul daal danañ buuse. L'Observateur naan man boobu Aly Ngouille Ndiaye ma ngay wax. Turbine yéene kaay naan kon Aly Ngouille Ndiaye kay ma ngay xam le ni fii ci Sénégal bari na ay souffrance métit ci réew mi, bari nay injustice teg nit yi loo xam ne daganut, waaye tam bari nay xaajaloo yoo xam ci réew mi. Walf naan leen moo sukkandik sukkandik tey jii day ña nga xam ni ñoo bootoon président Macky Sall séq ak moom système bi, tey ñoo nekk nag di xëpp suuf ci cere ji, di xajamal ak di xas système bi. Ña nga xam ne nag tey ñoo siisu daal di mer, daal dina ñuy wan ginnaaw seen àndandoo ak président Macky Sall. La nga xam ne nag def nañ ko ci loxo ci système bi ñu daal di koy weddi. Vox Populi naan maan waaye boobu waa Parti socialiste nekk ca Tëngéej nee ñu ànduñoo ak Amadou Ba tey, ànduñoo ak moom ëllëg. Moom Amadou Ba moomee dem ca ndawu banlieue ba di leen dig ba maar day taali. Turbine yéene kaay naan maan foofu mu teg tànkam moom Amadou de du baax, ndax ba parcelle des parcelles ba tey xale ya musuñu koo may lenn xob, moom daañu ko sànnil ñëpp ba mu des Amadou Ba. Looloo leer. L'Enquête naan maan diggante Parti socialiste ak AFP jiite nañu parti ba tey jii ñuy fali buur. Tey moom Moustapha Niass, Astou Ndiaye moom lañ ko wutul ca délégué régional bu parrainage bu Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Kaolack. Astou naan jamono ji lu ëpp 300 000 fas nañ ko yéen a jébbal Amadou Ba. Ndiki démb door nañu parrainage ba ca diwaanu Kaolack, diggante département ba gox ba ñëpp ñëw ngir jàpp ci parrainage u Amadou Ba bi. Turbine yéen kaay naan kon ma nga dooree Parcelles Assainies de, foo xam ne nag ma ne la Amadou dafa mës a nërmeelu. Waxtu woowu Thierno Alassane Sall ci 24 heures yéen kaay naan ma ne la ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi tey jii lum leen wan gëmm leen tëxlu, ndax nag soppi leen mooy li gën ci Sénégal. Yoor yoor yéen kaay jox kàddu Abdoul Mbaye, muy xam le ni Sénégal daal ci bombe à retardement la nekk boo xam ni maar day taali, te à tout moment nag lu ne mën naa am ci réew mi. Le Point yéen kaay naan man en tout cas Abdou Karim Fofana moom ma ngay xam le ni Amadou Ba daal mooy yoon wi. Moom Abdou Karim Fofana daal di soobu ci lang gi. Moom Abdou Karim Fofana di woo mobilisation ci diggante militant Benno Bokk Yaakaar yi ngir ñu taxaw bu baax a baax candidature bu Amadou Ba mi ngir mu am ndam ci kanamu jeunesse féminine bu APR bu Ndakaaru. Ci la ministre du commerce yëkkati yile kàddu naan leen ndam li du génn Benno Bokk Yaakaar. Turbine naan kon parcelle ngeen ko doore te parcelle baaxul ci Amadou Ba, dafay lajj. Waa Grand Place naan maan Mané Diaw bu ABS 2024 day ma nga def ay action citoyenne ca Pikine, taxaw nag ci tànkuk Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moom la ngembul ci élection présidentielle yi. L'Observateur naan maan waxtu woowu juróom-ñetteelu victime day daal dinay faatu ci gaz ba kalaate woon ca Derklé. L'info yéen kaay naan maan moo taxit Barthélémy Dias mer na ba futtu, mere nag Total ak état bu Sénégal, xamal leen ni gaz yu bon yi nga xam ne day kalaate ci kaw askan wi na ko nguuru Sénégal jël ay dogal daal di leen di tàbbal géej nu mu gën a gaawe. Barthélémy.
Dias naan daanaka nguurug Sénégal fulaalul faalewul it ña nga xam ne askanam. Su ko defoon ma ne la gaz yi nga xam ne day faat askan wi, daañu fexe nuñ ko jëlee ci marché bi laataa muy gën a faatu bakkan. Vox Populi naan man diggante Israël ak Hamas, guerre ba day mitti na ba lu jege daanaka 1000 ci doomu aadama faatu nañ ca, 500 israélien faatu ca, 370 ci doomu Palestine faatu ca, lu ëpp 4000 ci gaañu gaañu am ci ñaari côté ya. Aïssata Tall Sall, ministre bu Sénégal bi ñu dénk bitim réew, daal di xamle ni am nañu njàqare ci mbir mii, nañu séparer état yi ngir jàmm mën a am, ndax nag fitna nga xam ne am na ca Israël, buñ ca waxul day mën naa langaamu ba laal réewum Sénégal. Réewum Sénégal gi, Tribune Sport di ma xamal ne combat diggante Ama Baldé ak Modou Lo mi ngi xeeñ neex, waaye nag ni ki démb Ada Fass daal dina yóbbu teer Zos. L'Obs naan kon réew mi lu ne fa am. Ca Ndar géej, xale bu góor bii dafa naroon sàkku soxna benn paa boo xam ne am na 80 ci ay at, ba paa ba bettee ko, mu daal di koy dóor juróom-ñaari yoon jaasi. Libération yéeni kaay naan man benn xale buy dund lañu fekk ci mbalit fii ci Yoof, ñaari mag ak rakk daal di faatu, daal di tàbbi ci teen ca Bignona. Police bi daal di jàpp 16 woto yoo xam ne dañ leen sàccoon fii ci Ndakaar, doon leen yóbbu Bissau. Yéene kaay bi naan man daj dëpp gi moo ngi nii, waa ji day ab coroom moo daal di ëmb, bam ko yégee ni ko aworteel xale bi bañ, mu jël ku rëkk ko ba mu nooy nepp, daal di faatu. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñeneen ñi di nekkee, ñoom mën nañ ko nekkee, ñoom dañuy am borom kër comme ñeneen ñi. Donc table maternité ba ñoom tamit am nañ ci droit, mais ci yan condition lañ fay àggee, ci yan condition également lañ fay nekkee, ci yan condition lañ leen di toppatoo. Foofu la seen doléance bi wala boog seen préoccupation amee solo, ñu mën ko wax, jooytu ko ba ñi ci war a taxaw taxaw ci. Parce que les femmes handicapées yàgg nañu di souffrir côté boobee, ñu ne nag jot na également ñu xalaat leen ci wàllu googee. Handicap nag buñ koy wax, laago, laago ci cër, laago ci xel, laago ci cër parce que peut-être Yàlla wàññi na say tànk, wala sunu borom wàññi na say loxo, sa gis-gis wala sa dégg-dégg, wala boog laago ci xel, feebaru xel tamit dafay am. Mais loolee yëpp tey jii ñun peut-être au niveau du Sénégal xëy na ràññee nañ ko, mais fan la ñu teg ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppee ne ay nitu laago lañu? C'est ça également le problème. Di nga gis nit ki ak melokaanam ak métitam ak tolluwaayam nga xeeb ko. Di nga gis nit ki nga am envie peut-être sarax ko, alors que mbir mi war na mën a dépasser foofu. War na ñoo nekk ci yeneen niveau yoo xam ne ñoom ci seen bopp dañ leen di gën a dooleel, gën leen a encourager, gën leen a jox cër, surtout lépp li nga xam ne ñeneen ñi am nañ ko, ñoom ñu mën cee jot. Ci wàllu liggéey, boo jëlee 100 poste yoo xam ne poste liggéey la, au moins 15 nee nañu nañ ko jox ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee borom laago. Mais tey jii di nga gis ñoo xam ne jàng nañu. Ma jox la exemple ñi nga xam ne seen gis-gis dafa wàññeeku, ndawal silmaxa yi nga xam ne ñoo nekk INEFJA bu Thiès. Mais am na ci ñu bëri ñoo xam ne école boobu, institut boobu formé na leen ba tey jii ñu ngi ci ay postes de responsabilité. Ñàkk bët terewul ñu ngi liggéey, ñu ngi jàng, ñu ngi bind, ñu ngi liifant, ñu ngi def lépp lépp loo xam ne ñun ñi mën nañ ko def. Donc ce qui veut dire que c'est pas un mal insurmontable. Am na loo xam ne mën nañ leen ko jagleel, am na loo xam ne ñoom ñoo ko moom, nañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Li ci gouvernement bi def mënuñu ko xeeb, d'accord, mais lu ñu gën a dolli ñu jël. Sànq maa ngi doon tudd mbirum transport en commun yi. Transporteurs yi apparemment xalaatuñu également handicapés yi, parce que Ndiaga Ndiaye, car rapide boo ci naree dugg, boo amee borom laago, sa mobilité comme ni ñu koy wax xaw a wàññeeku, mais ci coono ngay nekk, bu ñu la dimbalul doo yéeg. Muy sunu tataay, muy sunu bus Dakar Dem Dikk, TER bi peut-être nouvelle génération la, jël na ko peut-être en charge. Sunu autorail bi nga xam ne tegaat nañ ko ci raay bi, est-ce que jël na leen également en charge pour ñoom seen dugg bi mën a yomb? Loolu yëpp autant de faits yoo xam ne mën nañ ci xalaat ba mën cee wut ay solution au fur et à mesure. Di encourager waat nag mbooleem ñi nga xam ne dañoo taxaw tey ji ngir jàppale way laago yi, di encourager ñoom way laago yi ci seen bopp ci li nga xam ne ñoom ñu ngi koy combat, di ko xeex, di ko plaider, waaye saa su ne ba nit ñi gën leen a bàyyi xel, jox leen cër bi nga xam ne moom la ñu yellool.
Lu am solo ñu waxtaanee kon wàllum njàng mi sa diwaanu Sédhiou. Ni ma ko junjee ci ndorteelu, jàngalekat yi dañoo manqué. Boo jëlee ca professeurs yi nekk ci moyen secondaire bi, 152 ci ay jàngalekat yi teewoon nañu ko. Boo demee ci élémentaire ba, 205 ci ay jàngalekat ci kàllaamay nasaraan daanaka dañu ko manqué, 55 ci jàngalekat ci kàllaamay arab. En tout cas loolee de inspecteur de l'éducation, de la formation mooy ni xamle ba noppi. Ci moyen secondaire bi, 95 ci ay professeurs dañoo dem jóge ca bërëb ba, 19 képp ñoom la ñu fa andi. Ay kàddu leeral yu baw ci Pape Gorgui Ndiaye, inspecteur d'académie bu Sédhiou.
Am na enseignants yu bëri yuy dem ci mouvement démocratique bu personnel. Ci firnde rek, ren ci mouvement national bi gis nañu 95 yoo xam ne quitté nañ région bi dem ci yeneen région, et que ñu ñëw 19 lañu, c'est-à-dire 19. Ne serait-ce que foofu xam ngeen ne gap am na fa. Ce qui fait que donc ren bi ñu defee situation bi, jàpp nañ ne daal ci wàllu moyen secondaire, je crois que am na 152 professeurs yi yoo xam ne ni soxla nañu ko. Jàpp nañ ne aussi ci élémentaire bi, parce que IEF yi aussi def nañu le point foofu aussi, soxla nañu je crois 205 maîtres en langue française, 205, ak 55 enseignants en langue arabe.
Mu ngoog ay jàngalekat yu manqué Simoa moom la ñu nemmeeku sa diwaanu Sédhiou. En tout cas fii soo moytu ba fii ñu toll nii, nee nañu dina ci bëri ay l'école yu nga xam ne ndongo duñu tàmbalee jàng.
Dëgg la, parce que jàngalekat yi manqué nañu. Loolu moom lu ñu mën a teg baaraam la, parce que yàgg nañ ko wax, syndicat yi wax nañ ko, état bi tamit reconnaître na ko, parce que dégg nga waa ministère ñu ngi annoncé beneen programme de recrutement spécial bu weesoo 5000 enseignants yi nga xam ne recruter nañ leen at yi ñu génn. Donc bu dee recrutement am na, ça veut dire que am na lu manqué lu ñu war a dabu. Mais man sama problème mooy ñii nga xam ne ñooy toog di def le mouvement national des enseignants, parce que amaana yow boo nekkee jàngalekat nga ne man peut-être yàgg naa fi, mais xëy na bu ma amoon gox sàngam moo may gënal. Mais ñu toog def ay arbitrage: ah, diw mi kat, yow yaa ngi Thiès, est-ce que duñ la yóbbu Ndakaaru, wala boog nga xool kan ngay permuter le poste pour mu remplacer le fii, keneen dem fële, et cetera, et cetera. Mais région yi, demal ci région yi, da ngay gis situation bi ñu ne la ren jii kat am na 100 jàngalekat yu génn gox bi. Mais li dugg matul 20. Te pourtant loolu yëpp mi ngi jóge du ay affectation, mais mouvement national. Te ñoom ñay toog di ko waxtaane, pourquoi mënuñu jël les équilibres qu'il faut? Pourquoi yow di nga nangu ah nga jël diiwaan boo xam ne comme Ndakaaru, nga ne ah fii de y a 100 enseignants yoo xam ne demandé nañu ne ñii nañ leen affecté Thiès, ñii ñu yóbbu leen Kaolack, ñii ñu yóbbu leen Mbour, ñii ñu yóbbu leen Tambacounda. Mais fexeel ba 100 yooyu ngay génne, yeneen 100 mën leen a remplacer. Et souvent nag, c'est dommage de le dire, suñu jàngalekat yi jàmbaar lañu lool, mais am na ci ñoo xam ne bëgguñu yenn postes yi nga xam ne dañu ne poste àll bi la. Et ça, il faut le dire. Et budul ñoom kese sax, peut-être les fonctionnaires de manière générale, am na ñoo xam ne sawaruñu ci dem ci kaw gi. Pour ñoom seen carrière yépp ci dëkk yu mag yi lañ ko war a def. Loolu également problème la. Donc ce qui veut dire que bu ñu leen defaloon tey ji élection de représentativité, dina xaw a doy waar. Mais au moins, comme c'est le monde syndical, c'est assez organisé, c'est assez structuré, et puis état bi da cee jóg, parce que état bi tamit li fi nekk ci syndicat, li fi nekk ci centrale, mënul ku ci nekk mu ñëw wax ak yow. Dafay seet ñenn ñoo xam ne jàpp nañu ne ñoo représenter la majorité des travailleurs, mën a dem toog ak ñoom à la table pour mën a régler yenn situation yi. Ñi ci des dañ leen di bootaale. Donc comme ñu ngi ci situation nekk ci campagne pour waajal élection de représentativité, syndicat bu ne, centrale bu ne, am nga sañ-sañ wax sa yéene. Am nga sañ-sañ également wax ak say nit ñi nga xam ne dañ laa wóolu ba ñëw jënd carte de membre syndicat bi wala centrale bi. Ça, c'est important, il faut le souligner, parce que également li ci des ñoom la seeni biir, ñoom la seeni biir. Comme yaa ngi wut, yaa ngi bëgg a jege table de négociation, mais amaana reconnaître également ñi nga xam ne ñoo fi ne am na peut-être lu ñu def. Bu fekkente ne am na ay manquement, discours bi foofu la amee sens. Maanaam ñii ñu ngi fi, comme ni ko ndaw si waxee, mais gisuñu ci suñu bopp, parce que ñu bëri seeni intérêt moo leen di tax a dem. Donc ça veut dire que le monde syndical ba léegi des na ñu war leen a mën a taxaw. Syndicat yi nag mënuñu leen mettre ñoom ñëpp dans le même sac, parce que ku góorgóorlu ba bokk ci syndicat yi gën a mag ci biir réew mi, ça veut dire que am nga loo fi liggéey ba liggéeykat yi wóolu la, dénk la seen bopp, dénk la également seeni ay jàmbat. Li ci des nag ñoom mi neen la wax.
Ak seeni ay nit wax def campagne ba bu ëllëg woote jotee ñu mën leen a wooteel. Ku ci nekk également xam sa tolluwaay, xam la nga xam ne moom nga peese, nga valablement war nga mën a dem toog ak nguur gi ou pas.
Lu am solo la. Ñu dem ci politique, ñu waxtaanee kon jamono ji xam nga ne ñëpp ñu ngi xaar ñu remaniement bi nga xam ne daanaka moom mooy am suspense nag am na. Lan mooy doon gouvernement bi, nan la ñu koy tabaxee ci lu yées 4 weer rek des ñu yegg ci présidentielle yi? Nee nañ fii mbënd mi toll wala sax fii mbëkk mi toll ci xale yi nga xam ne ñu ngi dëgmal ay élection, xale yaa ngi jël gaal yi dem di faatu ci géej gi. Président Macky Sall moom ak ilimaanu jëruñam di Amadou Ba, ñu leen di xaar ñu taxawal ci benn gouvernement bu nga xam ne daanaka liggéey moo ko war a tax a jóg, gouvernement bu nga xam ne ñëpp njorte nañ kon politique ba say gën a moo cay gën a fës. Taxaw seetlu bu Khalifa Ndiaye.
Xaar bi ak kumpa gi tàmbalee yàgg comme nim ñu ko tàmbalee moom mii di Macky Sall, heure bu waree jël rek ak ndogal lu am solo loolee ginnaaw bi nga xam ne moom njiitu réew mi dal ni da tas ab gouvernement am ni ki àjjuma bi ñu génn. Jamono ji ñu koy xaar ci mu tabb ay ministre yu bees ba léegi ci njiital premier ministre Amadou Ba, mu doon ab gouvernement bu ñuy taxawal ci lu matul 5 weer laataa ñuy yegg ci xëccoog njiitu réew yu février 2024. Loolee di am ci jamono ji nga xam ne Sénégal mu ngi jànkolteel ak dundu gu seer gi, mbëkk mi nga xam ne ndaw yi àngu nay ko lool jamono ji, waaye tamit ay fipp yu bëri yu ñu mën a nemmeeku ci biir jotaayu politikam bii di Benno Bokk Yaakaar. Ci ndombol tànk bu mu munti doon ci biir gouvernement bii ñuy xaarandi, Macky Sall ak premier ministre am war a sóoraale bu baax nag yenn jafe-jafe yi ñu jot a lim ñu leen di xaar ci gouvernement buy liggéey, waaye it bu am taxawaay lool ci wàllu politique. Lum ci munti doon ci ñaari boor yëpp, Macky Sall ak kii du njiitu jëwrinam Amadou Ba war a def ay tànneef yu dul yomb benn yoon ci ñoom, te num ci munti doon rek coow nar naa bëri.
Jaajëf Khalifa Babacar Ndiaye. Coow nar naa bari ci gouvernement bu yees bi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi. Ñu bëri nañ tey ji dinañ ko tabax. Lan lañ ci gën a mën a xaar? Gouvernement bu nga xam ne politique bi la ñuy jiital ndax présidentielle bi ñu dëgmal, wala yittey askan wi nañ ci bàyyi xel?
Peut-être benn dosage peut-être boo xam ne peut-être xëy na président sóoraale na ko. Mais dosage lu mu am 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 am, ce gouvernement, Mambay, sera éminemment politique. Man loolu laa jàpp, parce que ñu ngi ci contexte, ñu ngi ci également daanaka campagne électorale, te li la koy firndeel mooy le chef du gouvernement moom mooy candidat wu la mouvance présidentielle. Non seulement candidat, mais moo fi nekk également, ñu tegaat ko fi, parce que gouvernement bi ñu ngi ko dissoudre kañ? Vendredi. Donc ça veut dire que dissoudre nañ ko, mais ci saa si la ko Macky Sall tegaat ne ko ak lu mënti demee, wóolu naa la, yow yaay premier ministre. Quelque part xëy na mën nañoo jàngat ne mu ngi koy préparer à l'exercice du pouvoir. Mais loolee également, pour mu mën a am, pour combler li ñu mën a tuddee ay lacunes yoo xam ne Amadou Ba am na ko, il faut muy gën a wàcc ci terrain bi. Gis nga marathon bi nga xam ne temps yëpp mu ngi koy def, di jéem a allier ses activités gouvernementales ainsi que ses activités politiques, de sorte que sax yenn saa même bu activité gouvernementale amee, tu vois immédiatement le candidat bi ngay gis au lieu du premier ministre. Donc ce qui veut dire que ñu ngi jëm ci gouvernement boo xam ne dina liggéey pour Amadou Ba, dina liggéey pour campagne électorale bi, dina liggéey pour mouvance présidentielle am ndam ci élection présidentielle bi nga xam ne ci lañ jëm. Beneen aspect bi ñu gis ne également ci contexte bii ñu nekk, am na yu bëri yoo xam ne mi ngi xew ci biir njabootu Macky Sall, mais il faut ñu may également Amadou Ba posture boo xam ne ci lay gën a mën a taxaw pour faire face ak peut-être concurrent yooyu nga xam ne barki Dembo Ndiaye wala démb rek ñu ngi woon ci wetam di liggéey ci biir gouvernement bi. Tey jii peut-être waroo ci politique boole na leen ba war nañoo mën a def face ci biir arène politique bi. Loolu également, je pense, c'est un élément boo xam ne Macky Sall def ko jëlaale en compte tax mu tànn Amadou Ba. Mais est-ce que loolu doy na? Parce que à côté jàmbatu askan yaa ngi fi, à côté doléance yaa ngi fi, à côté la vie chère mi ngi fi, à côté problème yu bëree bare, mbënn mi, njëkk yu cher yi nga xam ne mënul wàcc, énergie bi, ndox mi, problème yu taxaw. Donc loolu pour ñu mën ko saafara, il faut un gouvernement boo xam ne dina mën a jouer sur les deux leviers, être aussi éminemment politique que peut-être également jéem a gérer solution wala boog problème yi nga xam ne moom la askan wi jànkonteel. Mais nag ce sera un exercice difficile, mais quoi qu'il advienne, man jàpp naa ne côté boobu Macky Sall peut-être moom ku ko xam xam ne lii jaaxalu ko, du doon pression ci moom pour tànn kan mooy doon ministre ak ku dul doon ministre. Je pense que loolu moom du problème ci moom. Problème bi kay mooy finalité bi, gouvernement bi fan la jëm après, parce que ñëpp xam nañ ne gouvernement bi judoogul, Mais xam nañu déjà kañ lay jeex. Parce que au plus tard le 1er, le 2 avril dina dem.
Dinañ ci pare.
Ñoom dinañ ci pare, ñoom ñi ñuy fal nii dinañ ci pare. Léegi nag ku nangoo dugg ëllëg bul frustré. Te au moins peut-être foofee sax mën nañ ko comprendre, parce que yow xam nga ne datu sàngam dina fekk sama ndombo tànk jeex. Mais ñii nga xam ne peut-être ñoo nekkoon ci gouvernement bi mujjee, buñ leen delloo siwaatul seeni siis wala jox leen beneen siis, bu ñu mer. Parce que li may faral di wax, ki am sañ-sañu fal la ba mu lay fal, am nga xel la ne am na sañ-sañu folli la. Donc ba nga nangoo fal ga rek, nangul ne un jour dina ñëw ak quoi qu'il advienne, parce que mënoo nekk ministre éternellement. Quoi qu'il advienne, dinañ la fa teggi, dinañ la folli. Donc ku ci mer, ma xam ne kon peut-être gorewoo. Politique mën neen la jaxase, situation politique mën na am ba ngeen waroo gis-gis, mais jàppal ne mënoo nekk ministre éternellement. Mënoo nekk ministre éternellement. Peut-être waroo dab na leen, une situation politique am na, ñu obligé la démettre, mais bu ci mer.
Loolu am na.
Parce que lañ la dénk, askan wi moo ko moom, te dañ ko jaarale ci sañ-sañu président bi nga xam ne moom la ñu fal. Askan wi ne ko kon tegal ñu gouvernement, président tànn. Mais bu la teggee rek, say nit commencé yuuxu, yow tam nga commencé fas sa kanam.
Commencé kaas.
Di dóor ci table bi naan pour lan, pour lan, pour lan. Mais attends, on a laissé combien de Sénégalais? Yow tànn la, ñu jox la. Donc buñ la fa teggee, santal Yàlla. Buñ la fa teggee yem ci sax, santal Yàlla, parce que bu doon yeneen réew, peut-être ay poursuites ak yooyu yëpp, bu ñu defee audit, yooyu yëpp mën na la cee fekk. Donc sant Yàlla daal. Mais gouvernement bii di ñëw, pour man ce sera un gouvernement éminemment politique.
Jaajëf, 8h36. Jaajëf Simon. Kon nag ñu bàyyi.
Xam naa ba ci kanam. Waaw, incha Allah.
Ci 12h di ngeen ko am. Ci 89.7, la grande édition.
Incha Allah.
Ak le grand présentateur. Ñu yendu jàmm. Laata ñuy yëkkati bi la jotaay, dañuy desandi foofee sa Tëngéej ak juróom-ñeent ci ay commune la ñuy bawoo di ay soxna. Ñoom nag ñu ngi fare ci Benno Bokk Yaakaar, tànn ki nga xam ne moo di Yoni Thiam, def ko seen responsable gannaaw ndajam assemblée générale bi nga xam ne woote woon nañu ko fa. Nee nañu nag ñoom la ñu bëgg àndal jëm ci présidentielle 2024 yi. Ñu teew lay kàddoom.
Te solidarité boobu, buñ ko defee rek, ñun ñëpp lu nu bëgg dinañ ko am. Te gis naa ne jigéen ñi bis na ko tey Tëngéej kenn contrôle lii, bokk nañu ndey bokk baay pour fas yéene organiser wu nu war a mën a jëm ci parrainage, ndax parrainage bi mooy premier processus boo xam ne électoral avant caution yi, avant li parrainage la ñuy wax. Ah, war na ëpp ay 6000 de, wax dëgg Yàlla, ndax am na laata nombre moins, je pense que mën na yem ci ay 2600, ay 2000, mais dañu fas yéene dépassé. Te nii nu organiser woo, xale yi ku nu bëgg rek la nu bëgg, nit ki ku mu bëgg lu mu la sant rek da nga koy def. Te jigéen ñi bëgg nañu, wóolu nañu, ay jàmbaar lañu, fas yéene nañu def au maximum 5000 parrainage teg ko ci loxo Amadou Ba wala lu ko ëpp.
Tàggat yaram sa diwaanu Sédhiou, jàppale ne kon final national longam mujj nañu ko nag ndar képp sa stade municipal bu Sédhiou. Diwaanu Ziguinchor moo jël ndam la, ndax ASC Badiane moo jël ndam li si senior yi, Njendem moo jël ndam li ci cadet yi ñoom.